Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al asad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa saddidni bi jaahihi ma'a ziyaadati madad.
Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalaatu wassalaamu ala abdihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci jaamam bi nga xamee ne moom la tànn. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak mbooleem ñi Yàlla tànn. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu keppaanguk salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay bi ñuy amal ci xasiidak Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu sahaada fi salaati ala xayri saada. Ñu ngi ci buntu alif. Tey la sunu 57eelu jataay ci buntu alif, di sunu 57eelu tur ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne sëñ bi indi na ko ci buntu alif. Te wax naa leen tur yi mat na limub haadi allahu haadi 86 mooy tur yim indi, nga xam ne yépp ci alif la tàmbale, tur yi tàmbale alif. Kon tey sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin al asad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa saddidni bi jaahi maa ziyaadati madat. Kon salaatu googu la ñuy ànd ak yéen incha allah. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne al asad la, gaynde la, jàmbaar, moo tax ñu ko tuddee gaynde. Laysu nasiiru li Sëñ Tuubaa wax ci bari ci mbindam, laysu nasiiru wal laysu minhu li xawfin jaraaru. Sëñ Tuubaa waxaat na loolu, nee na sax waxuma la sax jàmbaare ba mel ne gaynde, jàmbaare bay gaynde, waaye gaynde sax wa laysu xaabin minhu faraaru. Gaynde sax mu daj ak moom, gaynde ga day daw. Sëñ Tuubaa wax na ci loolu. Kon yonent bi njàmbaar ga moo tax ñu tuddee ko al asad. Te xam nga gaynde nag bu weesoo njàmbaar ga ak doole ja ak force ba, am na ay yeneen jikko, ay jikko yu ñu tànn moom gaynde. Am na ay jikko yu ñu tànn yu ne ci moom bu weesoo njàmbaar ga, su weesoo doole ja, am na jikko yu ñu tànn moom gaynde ba tax ñu di ko nute la, ñu di ko nuróoleeg ñu jàmbaare ñi. Gaynde gi nga xam ne mooy malikul xaaba, bokk na ci jikko yooyu, gaynde xamul daw. Waaw, ca kanam rek, du wane ginnaaw mukk. Bu xasee dugg ci xeex, dee moo ko gënal daw. Bokk na ci yooyu, ku am yërmande la ci jikko yooyu gaynde yi. Borom yërmande la, dana fàdd de, waaye ci mais en même temps am na yërmande.
Gaynde tamit xafiif la, ku fegu la. Du lekk medd. Gaynde du lekk medd. Loolu tamit ci jikkoy gaynde la. Waaye am alhaybatu sahiriya, nga xam ne apparence am rek dafa wegu. Apparence am dafa wegu ba noppi nag fonk njaboot lool, ñuy dund en famille. Loolu ku ne xam na ko ci gaynde yi, mbooloo la ñuy dund. Al iltisaamul ashairi yi moom itam ci mbooloo la ñuy doon, ci ay giir la ñuy doon, am njiit. Ku ne xam na tamit gaynde day yar doomam. Ci monde animaux yi néew na nga gis ku ci yar doomam. Gaynde nag ba doom ji nekkee xale rek lay tàmbali di ko yar. Yooyu yëpp ci jikkoy gaynde yi la bokk. Gaynde dafa fonk lool partenaire am, nga xam ne diggante mag jabaram relation boo xam ne mottalante la. Ku ci ne am nga rôle booy jouer ngir aar njaboot gi. Gaynde jigéen ñi ñooy rëbb, ñooy lijjanti ñam pour famille bi. Ku góor ki nag moom mooy fexe ba bi abiñ nekk am sécurité, mooy fexe ba bi abiñ nekk am sécurité, moo leen di aar ci lépp lu leen ne la gàllankoor. Kon gis nga gaynde am na ay jikko yi ne ci moom. Bokk na ci yooyu, gaynde du lekk medd. Moo tax am na ci borom xam-xam yi ko wax ne adduniyaa jiifa wal asadu laa yaxifu alal jiif. Àddina medd na, àddina medd la, te gaynde moom du lekk medd. Moo tax ñuy melal ñenn ñi ne gaynde lañ. Allahu akbar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàmbaar ga moo tax ñu di ko melal ne gaynde la. Te njàmbaar nag mi ngi bokk ci jikko yi am solo yi nga xamee ne góor ñi dañ koy melowoo, nga xam ne adresse force la moom jàmbaar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na al muminul qawiyu xayrun wa ahabbu ilallahi min al mumin dahif. Ki gëm Yàlla am force am njàmbaar moo gën a sopp, moom la Yàlla gën a bëgg ci ki gëm te lompañ. Jàmbaar nag, jàmbaar jikko ju am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a jàmbaar ci nit ñi, moo ëppoon njàmbaar ci nit ñi. Xol la jàkkaar la woon ak moom yépp di ko xeex, mu taxawu dëgër ànd ak njàmbaaram ba gañe ñépp. Barab yi nga xam ne ak musi coono yi nga xam ne ak nattu yi nga xam ne jaar na ci dundam yépp, mu dékk ko ak xol bu dëgër ak ngëm Yàlla gu dëgër. Gënoon a jàmbaare ñépp. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu nee na am na bis ñu dégg ab yëngu bu yéeme ci bu kawe ca Madina. Nit ñi jug bëgg a xam loolu lan la, waaye ba ñuy jug di préparer ngir dem di sotti loolu, nekk mbooloo lañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom fekk war na fasam bu yàgg dem ba xam loolu lan la, war fasam gàddoo jaasim dem ba dëpp dajanteeg nit ñi dem, mu naan leen bu leen tiit, bu leen ragal. Hadis bi Buxaari ak Muslim nettali na ko. Mooy war ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbaar la woon, jàmbaaru fëkk tëdd la woon. Keroog ba Xuraysin lënkaloo ci rey ko, giir gu ne ñu war ci ajir kenn, ñu encercler këram war ko, war nañoo jege 50.
Yonent bi xam loolu ba noppi ragalul, tiitul, bàyyi ba guddi jot mu génn ak njàmbaar ak force, kenn ku ne mu sotti suuf sa kaala, woy yoonam, bàyyi fa Aliou mu wutu ko. Xoolal keroog ci xuntuma ba ñuy rañaan, yonent bi mi ngi toog ak Abubakar Sadiq, jullit ñi, yëfar yi ñi ngi wër xuntuma. Abubakar xaw a tiit, yonent bi moom ca jàmbaar gu dëgër ga ak wóolu Yàlla ga naan ko: laa taxsan, inna Allaha maana, bul jàq, bul tiit, bul rëg, Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom force la woon, borom jàmbaar la woon. Am na ko ñu wax Rakkaana, nga xam ne jàmbaar dafa këtët la woon, kenn mësu koo daane ci bëre. Keroog ba mu leewtoo yonent bi nekku nañ bëre, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo daan. Am na bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tëdd di siesta ci ron genn garab, sonnoon ngir tukki buñ tukki woon, jël jaaseem wékk ko ci genn bànqaasu garab. Foofa rek benn yéefar bett ko fa, jël jaasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bocc ko tiim yonent bi ne ko: man yamnaxuka minni, tey nag kan moo mën a dox sama diggante ak yow, maanaam ngir mu rey la. Yonent bi tontu ko tontu jàmbaar, tontu ko ragalul, ne ko xanaa Allah, Yàlla. Waaja di lox ba jaasi ja wadd, yonent bi ne ko kon moo mën a dox sama diggante ak yow? Mu ne ko ah, yow de ku baax nga, mbokk mu baax nga, lu baax rek ngay def. Yonent bi jéggal ko, ci la tuubee. Kooku mooy jàmbaar, mooy gaynde. Bu dee nag jàmbaaru yonent bi ak ñemeem ci xeex yi ak geer yi, moom waxtaane na tam la xaraj. Saxaaba yi radiyallahu taala anhum nee nañ buñ musaan dem xeex ba xeex ba tàng jër, ñu tampaloo, ñoom ñëpp ci ginnaaw yonent bi lañ daan aaroo. Ali Ibnu Abi Talib mi jàmbaaru góor ñi, mi jàmbaaru jàmbaar ñi, nee nañ su xeex musaana metti lool, ah ñun de ñu ngi daan làqu ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom nag kenn daaw ko gën a jege noonu. Xadis bi Ahmad nati na ko. Gis nga keroog xareb Xunaynin ba jul ña leen ca dal, la leen ca dal dalee, la leen ca daloon dalee, la leen ca dal dal leen, am ci ñu daw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dawutoon de, dafa desoon ca kaw baxlaam ga. Abu Sufyaan Ibnu Haris jàpp nas ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci kaw. Kon yonent bi noonu la jàmbaare woon. Waaye nag jàmbaar ca barabu jàmbaar, lawet ca barabu lawetam. Yonent bi musa dóor kenn, du jigéen, du ko koy liggéeyal, lu dul ci jihaad ci yoonu Yàlla. Musta fayu ngir tooñ guñ ko tooñ moom ci wax ma, xanaa ko otti ormay sun borom mu def la Yàlla déglu ci yow. Loolu Muslim netti na ko. Kon yonent bi moom la ñuy door masala ci njàmbaar, ci barabu jàmbaar, force ci barabu force, am yërmaane, am ñeewantal ci barabu yërmaane ak ñeewantal. Yii mu boole nga xam nit ku équilibre la. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ca raaya na kiltaa yadayhi laha sax yuntu laasimuhu baslun wa baxsun liman laanu uman jaaru. Ñaari loxo yonent bu ci ne am na lu mu baaxoo. Benn loxo bi ak tab moo ci ne, waaye beneen bi mbugal moo ci ne. Moo waral muy lay muy mu tudd Basir, tudd Nazir. Waaye moo waral mu tudd ñu koy wooyee taw, tabe ba gën a tabe taw, waaye jàmbaare ba gën a jàmbaare gaynde. Sëñ bi wax na ko ca raaya moom itam noonu. Kooku mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaysun basiiru laysun nasiiru, mooy jàmbaar ga ak lawet ga, lu ci ne ca barabam. Allahu akbar.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ku amoon dëgërub xol la, ndax jàmbaar mooy nga am xol bu dëgër, xol bu sax bu musiba metti wàccee wala ay jàmbaar ñam ak wala ay nattu. Bu ay nattu amee nga mën koo dékku ak xol bu dëgër ak xolub muñ. Allahu akbar. Jàmbaar dëgg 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 mooy ki moom ki mën a maîtriser boppam su maree. Kooku mooy jàmbaar dëgg dëgg, ku mën a maîtriser boppam su meree. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a jàmbaar nit ñëpp, mu ëppoon ñëpp force, ëppoon ñëpp muñ. Nattu yeeg xew-xew yëpp mu dékku ko avec force, sax ci défendre dëgg, sax ci dimbali ñi ñu tooñ, sax ci woote ci diine Yàlla ji ba diine ji àgg fi mu àgg tey. Ñëpp soppeem ak noonam ñëpp sere nañ ko njàmbaar googu. Taxaw ay taxawaay yoo xam ne yu metti la, waaye musta rëng-rënge. Allahu akbar. Kenn daaw ko gën a jege noonu. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Abdullah Ibnu Umar wax na loolu: musuma gis ku jàmbaare ku gën a jàmbaare yonent bi, musuma gis ku gën a gaaw ci xettale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xeex yépp Badar ak Uhud yépp mu jiite guerre bi, ànd ci xeex bi ci boppam, njonjontoog xeex bi. Xare Uhud xaañ nañ ko, damm ay bëñam ni mu ñëwee ci Buxaari ak Muslim, waaye teewul mu ànd ak muñ. Allahu akbar. Kooku mooy ki jàmbaar. Kooku mooy jàmbaar, amoon force physique moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga keroog ba ñuy gas alxandax ci xaswatul ahzab, am na xeeru mag wu fa nekkoon, xeeru ponkale. Saxaaba yi lott nañ ci dammate ko ngir gas kanaal boobu nga xam ne ci xalaatu kenn ci saxaaba yi la. Ñu am jafe-jafe xeer woowu, waaye bañ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo jël pikk ba dóor ko, toj ko ba mel ne doom. Bañ ko waxee yonent bi rek, ba mu ñëwee jël peel ba rek wala pikk ba, bismillahi la wax, dóor benn dóor, xeer ba bu door ñetti xaaj, benn xaaj ba damm toj. Mu ne allahu akbar, jox nañ ma caabi saam, maa ngi gis ay palem foofu. Di way ne kon siri googu lislaam dana fa dugg. Dóoraat bi beneen dóor, beneen xaaj ba boo ko xaaj ñetti xaaj, ñaar, beneen xaaj ba ca topp moom itam mokk. Mu ne allahu akbar, jox nañ ma caabi fers, maa ngi gis palem yàgg yépp ci ma toog. Dóor ñetteel ba, bismillah, xeer wa sompeeku, lépp dañ. Mu ne jox nañ ma caabi yaman, maa ngi gis buntu Sanaa ci barab bii ma ne. Lii Ahmad net na ko, Albani net na ko. Kon ko amoon force physique la. Bi saxaaba yi lottee ci xeer woowu, moom moo jël defar ko. Te nag ba muy bëranteeg Rakkaana, loolu tegtal la ci ne ko amoon force physique la, ko amoon doole la, boole ko am fit, di jàmbaar te du tooñ, du rëg, du yàq-yàq yi, du tiit. Ibnu Kasir indi na ci Bidaaya ak Nihaaya ne dañoo nekk ci Abubakar As-Safi bi isnaadin jaydin, ñu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu ne Yasid Ibnu Rakaana dafa léewtoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sàkk ñu bëre. Yonent bi daan ko ñetti yoon, yonent bi daan ko ñetti yoon, kullu maratin ala mi'atin min al-xanami.
Ñetteelu yoon bi nag la ko Yasid ibn Rukaana ne ko: yaa Muhammad, man de sama ginnaaw gi genn góor musu koo laalal suuf, kenn musuma daan, kenn musuma daan, yow rek yaa ma musa daan, yow laa gënoon a bañ ci kaw suuf, waaye maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, maa ngi seede ne yow yonent bi Yàlla nga. Fekk dañoo tegoon 100 xar, 100 gàtt, yonent bi dee la ko gàtt bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mi ngi noonu, jàmbaar la woon, te jàmbaar kat jikko ju am solo la, fa nga war a jàmbaaree. Soo meree nga mën a maîtriser sa bopp, soo meree nga mën a jëfandikoo sa xel. Allahu akbar. Kon njàmbaar googu yépp taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a jàmbaari ñëpp, gënoon a ñeme ñëpp, moo tax ñu di ko melal ne al asad, moo tax mu am tur woowu, jàmbaar ci barabu jàmbaar, am yërmaane ca barabu yërmaande. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëpp ñëpp jàmbaar, gën a ñeme ñëpp, ëpp ñëpp fit, ëpp ñëpp kattan, ba noppi nag di boroomu njéggal, ku ñeewantal ci barabam ñeewantal. Kon allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al asad mi ngi noonu, daal ne na nga sëlmal ci moom nag. Yàlla nga julli sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne jàmbaaram moo tax muy gaynde, gaynde la ci jàmbaar. Sëlmal ci moom ak yu ñam ak i saxaabaam, waaye nag nang ma dolli wasalit ni bi jaax yi sunu borom, nang ma jubal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dolli ma tamit ànd ak dolli ma madat tëbb. Su ma bañu toon a guddal baatu madat bii danañ ci xotal. Kon julli gi mi ngi noonu, Muhammadin al asad mi ngi noonu. Valeur numéro gam mooy 2565, 2565. Kooku nag boo jëlee ñaari turu Yàlla wi, as-samadu 135, nga multiplier ko par 19 di waaxit, moo lay jox 2565 di valeur numéro gu salaatu gi nga xam ne mooy Muhammadin al asad. Baatub al asad rek 336 la, Muhammadin al asad 428 la. Salaatu gi fukki baat la ak juróom-ñaar, waaye ay xarafam mooy xakim 78 xaraf. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu yéeme la. Comme neex nga di ko sikkar 17, ku koy sikkar faw nga jub, faw sun borom di la tëbb waxtu wu ne. Comme neex nga di ko sikkar 78, comme neex nga di ko sikkar 2565, comme neex nga di ko sikkar 336, comme neex nga di ko sikkar 428, comme neex nga sikkar ko 92, comme neex nga sikkar ko 66. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jotaay bii di ñëw, ñu woy ak yéen ci geneen salaatu. Waaye Muhammadin asad daal bi ngi noonu, yonente bi mooy jàmbaaru jàmbaar yi, mooy jàmbaaru góor ñi, moo gën a jàmbaare ci nit ñi, moo tax bokk ci turam yi al asad. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa sax am na fu mu wax ne wa laysu xaabin li xawfi minhu farraaru. Yonent bi daa tabe tabe ba gàccal ab taw, waaye jàmbaare jàmbaare ba gayndek sibi bu dajeek moom da koy daw ngir ëpp ko jàmbaar. Allahu akbar. Kon mbokk yi, mën na yem fi ba jotaay bi di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.